Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Tey tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu borom bu baax a baax a baax, moom mi nu defal tawféex nu nekk ci daara ji, Yàlla dogal nu jàng, jàngale ba at mi toll fii nga xam ne daanaka xale yi mën naa ne ayu bis bii di ñëw ci lañ war a dellu daal di bër. Buñ nee bër nag mooy noppalu lay doon. Su ko defee nag weer wa ca topp ci la ñuy fas yéene ubbiwaat Institut islamique Iqra, di daara internat boo xam ne li ko tax a jóg mooy barkeelu ci toolu lislaam. Ndax lislaam mën naa ne buñ ko fi fekkee daa am ñu ko taawu, téye ko téye bu rafet. Su ko defee nag ñun ñi nga xam ne ñoo feeñ seen ginnaaw, ñoom ñoo ñu ko jottali. Léegi ñun tam lii suñu warugar mooy xàll tool, xàll ay yoon yoo xam ne ñee ñëw bu ëllëgee bu ñëwee fekk ko fi mën koo taataan, muy seen njariñ ci biir ak ci biti. Te taxawal lu mel nii mën nañ ne ca loolee la bokk. Yàlla defal ñu tawféex it ñu séq kook ñoo xam ne mën naa ne jàpp nañ ko jàppin wu kawe njort ci ñuy jàngale. Yàlla may leen bu baax a baax a baax ñu jekku alxuraanul karim te am yéene ci xale yi. Loolu ku ko Yàlla defal tawféex ci daara, da nga ci sant suñ borom bu baax a baax, sant leen ñoom itam ci taxawaay bu am am solo boobu nga xam ne am nañ ko ci xale yi. Xale yi boo leen dégloo ñu jàng, di nga xam ne ka leen jàngal jàmbaar la. Di nga dégg maxaarij bi, di nga dégg tajwid ji, xam nañ fi ñu war a taxaw, xam nañ fi ñu war a xëcc, xam nañ waqf fi, xam madda yi. Loolu nag la muy tegtale rek mooy ña leen di jàngal jox nañ ak njàngale ma seen kem kattan, te loolu ci yéene yiñ yéene ci daara ci la bokk. Ndax boo seetloo liñ naan slogan, te mooy màndargay daara ji, mooy daara internat ngir yar yarub lislaam ak njàngum alxuraan ak xam-xam. Moo tax yar lu nuy bàyyi xel la. Mën naa na xale yi mbooleem ñiñ bokkal kër gi, muy ustaas yi, muy sëñ Mansour mi nga xam ne moom mooy kii saytu wàllu nekkunu xale yi buñ nekkul ci classe yi, ba ci nun ñii, ba ci soxna yi nga xam ne ñoo leen di toppatoo, ñëpp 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 dañoo séq xale yi yar. Ku ci gis xale bu wax lu mu waxuwut, da ko war a jubbanti. Ku ci dégg xale mu génnee ci làmmiñam loo xam ne kéemaan la, mu jubbanti ko. Su ko defee nag xale bi ñëw ci daara ji ba am fi ab diir, bu delloo këram, seen waa kër danañ xam ne kat xale bii bañ ko joxegul kam doonoon ak ginnaaw bi ñu ko joxee kim doon, keneen la koo xam ne dañ ci sant Yàlla ci ndollal guñ gis. Alxuraan du dolleeku, yar ak teggin ju dolleeku. La ca gën a mat a bàyyiwaat xel te daara ji sasoo ko mooy fexe ba xale yi kër yañ bàyyi ko ba di ñëw ci kër gii, ñëw ci daara ji, lum gàtt-gàtt lañ doon lekk fële ñu mën koo lekk fii, lañ doon naan fële ñu mën koo naan fii, lañ doon gis fële ci condition yoo xam ne yu ama am solo yu nekk seeni kër, loolu ñu mën koo fekkaat fii. Ndax dana tax seen xel toog, dana tax seen xel dal, dana tax it duñ xeema ma delluwaat seen kër. Ndax xale coono yi jàng rek dafa doy coono, coono yi sori waajur kese dafa doy coono. Leneen bu ca dolli ko lu mel ni lekk gu desee mel ni mu war a mel, naan gu desee mel ni mu war a mel, ba ci feebar faju goo xam ne xaw naa kéemaane. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla xale ba nekkinam du neex, te xelam mën naa daj këram. Te xale bu nekk ci daara xelam daj këram, su boobaa xel mi toog ba nga mën cee yekk xam-xam, mën naa nekk loo xam ne day ami gàllankoor. Moo tax loolu it lu daara ji bàyyi xel la, te alhamdulilah Yàlla ñu ciy defal tawféex ba nga xam ne xale yi bu seen waxtu lekk jotee mën nañ lekk lu baax, bu seen waxtu naan jotee ñu naan lu baax, bu seen waxtu tëdd jotee it ñu tëdd fu baax. Te niñ koy faral di waxee, daanaka dama leen koy bamtu ay yoon, muy lekk geeg naan geeg tëdd bi, dañuy waslu àq. Ndax waajur yi nga xam ne noo ñu wóolu ba dénk ñu seeni doom, am na yaakaar bu ñu am ci ñun. Kon yaakaar boobu li ñu koy mottalee mooy fexe ba nekkin wi sell. Loolu ci li ci jiitu la war a bokk. La ca desaatit mooy xam-xam bi tax ñu indi leen fi, alxuraan ji tax ñu indi leen fi, loolu lu ñu teg leen ci condition yoo xam ne dafay tax bés bu ñuy dellu yóbbaale ca lu bare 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 ba keroog ñuy wattu. Moo tax Lu ama am solo la ci nekkin wi, lu ama am solo la ci dundin wi, lu ama am solo la ci biir daara ji. Xale yi mën a nekk ci condition yoo xam ne yu ama am solo la, te loolu ñun ñëpp ñoo ciy bokk di xar seen tànku tubéy, ndax waajur wi la dénk te wóolu la, te bu weer deewee mu barkeelu ci loo luy gën a jàppandal yor gi, luy gën a jàppandal nekkin wi ci kër gi. Loolu la nga koy fayee rek mooy fexe ba saa bu ñëwee ba gis doomam dana xam ne kii waa daara ji ñi ngi waslu àq seen kéem kattan ci wàll yépp.
سورة محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Xam-xam moom, rawatina li nga xam ne moo ci war waajur yi, wala sax li nga xam ne moo ci war bépp doomu aadama, rawatina ab jullit, waroo koo ginnaawal, ndax suñ Borom subhanahu wa taala daanaka moom moo ko jiital. Lu suñ Borom jiital nag, war na ci jaam bu mu mën a doon nga fexe koo jiital soo bëggee noppalu. Jamono toll nañ foo xam ne xam-xam mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, rawatina ci ndaw. Lu jiitu ci xam-xam yooyu nag mooy xam-xamu diine. Xam-xamu diine lu am solo la. Ku suñ Borom dénk ab njaboot, farata gu gën a war ci yow, ginnaaw ba nga ko yaree, def ci moom li nga war a def ci moom, lu war a jiitu ci li nga ko war a tàggat mooy fexe ba yar ko ci diine, fexe ba def ci moom xam-xamu diine, ndax loolu mooy sàmm pas-pasam, loolu mooy yéwénal dundam fii nga xam ne fa la nekk. Ndax suñ Borom subhanahu wa taala moom ci boppam wax na ci Alquran: wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaafa fa lawla nafara min kulli firqatin minhum li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim laallahum yahzarun. War na ci jullit ñi, du yell ci ñoom ñëpp rek ñu gàddaay dem ci xare gi mel noonu, déedéet, waaye na am ñoo xam ne dañuy génn ngir sàkku ci xam-xam. Mu ne génn boobu ñuy génn ngir sàkku ci xam-xam, lan mooy njëriñ li, lan mooy ndollan li? Mooy bu ñu dellusee ñu mën a waar seeni nit, ñu mën a yee seeni nit. Mu dëppoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu muy wax ni sàkku xam-xam war na ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon suñu Borom moo jiital loolu. Moo tax bépp waajur woo xam ne suñu Borom dénk na la njaboot, lu war a jiitu ci li ngay def ci ñoom, ni ma la ko waxee, ginnaaw yar geeg yooyu, mooy fexe dugal leen ñu jàng seen diine. Ndax xam-xam bu waay mën a jàng, xam-xam bu waay mën a jàng, mën nga xëy bés bañ koo jëriñoo, ba mu des xam-xamu diine, moom amul pertement.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Xam-xam moom, képp koo xam ne nii yaa ngi dund rek, war na ci yow nga sàkku xam-xam, ndax nit ki bu amul xam-xam moom mën nañu wax ni ab bahima buy dox la rek. Waaye nag ak xeetu xam-xam bu mën a doon, waaye nag bi ci gën mooy xam-xam diine, di xam-xamu lislaam, ndax awalan ñun ay jullit lañ, te jullit bi ci nekk moom war naa sàkku pour xam diineem. Waaw, kon nag ci bu dee ci xam-xam moom, importance bi mu am, ku ne xam na ne lépp luy dox xam-xam moo koy doxal. Waaw, kon nag farata la nit ñi sàkku xam-xam. Da Yonent bi nee na: "Utlubul ilma walaw bi Siin." Sàkku leen xam-xam donte da ngeen dem ba Siin, ak lu Siin di sori sori sori. Alhamdulilah ba xam-xam yi ñu yittewoo ci diine ak ci njàng ak jàngale mate na fii Sénégal, ndax am na fi ay borom xam-xam yu fi nekk, géeju ci lool, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Xale moom fu mu nekk, lépp lu koy dal ci kër mën na koo dal ca daara ja. Xale yaa ngi tawat ci seeni kër, xale yaa ngi am ay gaañu gaañu ci seeni kër. Loolu it mën naa amee ci daara, waaye nag daara ja mooy fexe ba teg condition yoo xam ne nu mu ko gën a mën a moytoo mu def ko te Yàlla képp tax. Ndax dajale lu mat 50 xale ak lu topp ci biir genn kër, loolu boo amul saytu gu wér a wér a wér a wér ak farlu gu wér a wér a wér a wér, boo xefee rek dara mën naa am. Ndax xale léeg-léeg du xam lu ko mën a gaañ ak lu ko mënta gaañ. Moo tax bu ustaas yi noppee ci gone yi sax, am na ñoo xam ne lii nekk seen liggéey du dara lu dul toppatoo xale yi, di leen xool ba songoo du am, xeex du am, dóor du am, saaga du am. Loolu bokk na ci li ñuy njëkk a wax xale bu fi tàbbi. Daara ji amul xeex, daara ji amul xuloo, daara ji amul tongoo wante, daara ji amul wax lu dul dëgg. Li fi nekk mooy wax dëgg, sax ci njub, bañ a yàq. Fi mu ne bu fekkoon dañ leen a dajale ñoom ñëpp teg leen fii, su ma nee leen buñ nee toog leen ñan ñoo tax, ñoom ñëpp mën nañ laa baamtoondoo ne ñi taxaw a tax. Loolu nag li ma ciy jublu mooy jàngal leen ne leen ku fi deful loo xam ne njombe la, ku fi deful loo xam ne lu ñu aaye la, doo am jafe-jafe ak kenn. Doo am jafe-jafe ak sa ustaas, doo am jafe-jafe ak ñun, doo am jafe-jafe ak sëñ Mansour mi nga xam ne moo féetewoo wàllu saytu gi te mooy surveillance bi. Kon loolu li ñuy jéem rek mooy fexe ba condition yi nekk condition yoo xam ne yu ama am solo la. Su ko defee nag bu condition yi melee ni mu war a mel, la ca war a toppaat te war ko gunge mooy njàng mu jaar yoon. Waaw, ak yar ak teggin goo xam ne saa su nekk ñi ngi koy jéem suñ digganteeg xale yi ba ci biir kër gi lay tàmbalee. Waaw, xale bu ñëw daara def fi ab diir, bu delloo ca kër ga, waajur ya ñoo war a njëkk a gis ak suppiku ci teggin gu dolleeku, xam-xam bu dolleeku, teel a bëgg alxuraan, teel a bëgg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teel a bëgg lu baax te sax ca. Loolu nag daara ji mi ngi ciy jéem kéem kàttanam. Su ko defee nag bokk na ci li nga xam ne lu ñu nisaroon la, nekkoon lu ñu yéene ci njëlbeenu daara ji, te mooy fexe ba mbooleem li xale bi yittewoo ci xeeti xam-xam, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu àddina la, xale bi mën koo amee ci biir daara ji. Waaw, moo tax 2 at yi weesu boo seetloo xale yi Daanaka ñi fi def 2 at am na luñ jot a xam ci alxuraan lu xaw a takku. Waaw, ba ñetteelu at bii ñuy dugg, am nañu yaakaar ne dana am ñoo xam ne sax danañ wattu alxuraanul karim. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla bu wér a wér, Yàlla nañ ci Yàlla àggale. La ca desaat it mooy xale su wattoo alxuraan dana yittewoo xam diineem, ba nga xam ne bu koy jëfee, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam azaka la, moo xam aj màkka la, moo xam yu koy war digganteem ak boromam la, yépp yu mën a doon, xale ba xam ko. Loole itam lu ñu bàyyi xel la. Ba am na lu mat 313 ci xadis yoo xam ne dajal nañu ba noppi, te am nañ yéene sax def ko téere. Oustaz mi ngi ciy liggéey lu ama am solo, Oustaz Seydina Ali Bari, di tekki ci téere siira yi nga xam ne yu ama am solo la ci jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne loolu lépp dañ ko bëgg a dajale muy téere boo xam ne bépp xale bu jaar ci daara ji dana ko mën a wattu, xam ko, xam jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nam doon jëflanteeg yéeféer yi, xam nam doon jëflanteeg sahaaba yi, nam doon jëflanteeg mbokki Màkkaam, Médine, nangam nangam, nga mën koo roy su boobaa, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Yàlla suñu Borom moo ñu ko wax ci alxuraanu karim, royukaay mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo xamul jaar-jaaram, xamoo ay jàngaleem, noo koy royee? Waaw, kon waajal nañ ay xaddis yoo xam ne xale bi gannaaw bu mokkalee alxuraan, gannaaw buy jàng alxuraan yi, teewul daf koy jàngaale ak téere xam-xam yoo xam ne lim koy jàngal mooy wàllu fiq, ba nan lay mën a jaamoo boromam ci ay yëngatu. Lum ciy def, moo xam julli la, moo xam koor la, bu ci jamajee mu xam nan la koy defaree ba léppam dëppoog lu boromam gërëm. Te jamono bi nga xam ne ci lañ sóobu, jamono bi nga xam ne ci lañ toll, damay faral di wax ne waajur wu ci yarul doomam ci diine, bisa ngi ñëw boo xam ne bu ko mbedd mi jàppee ba bàyyi, bu ko télé bi jàppee ba bàyyi, internet bi jàpp ko ba bàyyi, di nga ko xool gis ci moom loo xam ne neexu la, taxee ne doo ci mën dara. Ndax liy ballee ca barab yii ma wax, muy mbedd mi, muy télé bi, muy internet bi, li ci ëpp mbalit la. Mbalit moo xam ne nag bés bu taqee ci xolam, bés bu taqee ci xelam, mën na koo jural ay xeeti jëf yoo xam ne Yàlla du ca gërëm dara, te it yow miy waajur itam doo ca gërëm dara. Te néew na xale boo xam ne dana mucc ci mbedd, dana mucc ci télé, dana mucc ci internet. Su boobaa nag, boo xam-xam jiitoo ci dënnam, alquran jiitu ci dënnam, dana ko xam, xamal bu wér, bés bu tàbbee ci mbedd mi, fan la war a teg tànkam ba du joggi ci dég woo xam ne daf koy xajamalal dundam, daf koy xajamalal digganteem ak waajuram, daf koy xajamalal digganteem ak boromam. Xam-xam rek ko ci mën a musal. Bu tàbbee ci mbedd mi, xam fi mu war a teggi, xam fi mu war a teg tànkam. Bés bu jàkkaarloog télé bi, ndax mënta ñàkk fi ne jamono moo ñu indil ay xeetu jumtukaay yu yees, te lépp tege ci xarala yu yees yi, yoo xam ne mënoo ko ñàkk jëfandikoo. Fi ne ku am 20 at ak lu topp, faaw da nga am téléphone. Boo amee téléphone, dana am connexion. Bu amee connexion, boo xefee da nga dugg ci barab yoo xam ne mën na laa feeñalal lu baax, mën na laa feeñalal safaan. Lan moo la mën a tënk nag ba nga mën a xam fan ngay teg sa tànk ci wàllu yooyu leen? Télé bi lu mu la indil nga xam looy tànn ak loo dul tànn, fooy jaar ak foo dul jaar. Internet bi boo ci nekkee nga xam li ciy njariñ, li ci dul njariñ nga tegg ko. Loolu xam-xam day nekk ci yow. Moo tax waajur yi yar seen njaboot ci diine lu ama am solo la. Boo leen ko xañee nag, yee leen ci genn wet gi, te mooy wetu français gi kese kese kese, loolu dafay tax ñu gën a mën a jekku internet, mën cee dugg ci barab yoo xam ne waajur wa du ca xam dara. Seen téléphone yi ñu mën cee def ay code yoo xam ne waajur mën na koo jël sax xool, ñu bàyyi ci ay ruq yoo xam ne ñoo ko tëjal seen bopp te waajur du ci xam dara. Te la leen ca yee mooy yeewu gi ñu yeewu ci français rek, ndax lañ fay jokkoog ordinateur bi wala lañ fay jokkoog téléphone bi lépp français la. Te fi ne jàpp nañ ne nit mënu ko ñàkk jàng, te boo ko jàngee rek mën a xam Google, boo ko jàngee mën a xam YouTube, boo ko jàngee mën a xam xeetu réseaux sociaux yëpp, ba lenn lu ci mën a nekk ci loo xóor nga mën koo nekk nëbb ko, te sa waajur xëy na mën na cee bañ a xam dara. Waaye boo ko gàttandoowee diine, yar ko ci, te mooy ndigalu suñu Borom, di ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax dëgg Yàlla yaa ngi koy waajalal yoon woo xam ne mën na koo jural teraangay àddina, jural ko teraangay àllaaxira, ga nga xam ne kenn du ko wuute. Àdduna yàgg-yàgg ci jeex la jëm. Kon nag teel a xam loola, dëpp dellu yow miy waajur, yóbbaale sa doom, te loolu ndigalu suñu Borom la. Yàlla wax ne: "Xu anfusakum wa ahlikum naaran." Na ngeen fegal seen bopp sawara, mooy musal ci seen bopp, fexe ba raw sawara. Waaye nag bu leen ci yéen képp, waaye na ngeen fexe ba rawale seen njaboot ci sawara. Te loolu la ca jiitu mooy fexe ba def ci ñoom diine, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom alquranul karim, bañ mën koo topp te jëfe ko. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne: "Fa innahu subhanahu ma anzala ila li taamal bihi fastamila." Suñ Borom bu wàcce alquran, lim ci jublu mooy ñu jëfe ko. Balaa jëfe gee mën a am nag, faaw dañ koy xam. Xam giñ koy xam mooy jàng ko, xam li ci Yàlla digle ñu topp ko, li ci Yàlla tere ñu won ko ginnaaw ba faaw. Li képp la, te lii la ñuy jéem ci xale yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقون لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Ndongo li nga xam ne dafay doog a ñëw ci daara ji, li ñuy njëkk a def mooy xool xale bi ndax ijjam bënn na wala bënnut. Ndax ndongo yi ñuy faral di indi ci daara yi, ñaari façon ndongo la. Day am ndongo boo xam ne dañ ko fiy doog a indi, kooku mosul jaar ci njàng. Kooku moom ala kulli xaal ci wàllum fer ijji lay jaar. Boo ko feralee ijji ba mu mun a dawal, maanaam ba mu mun a liir liir wu dëgër lool sax, nga commencé dugg ak moom ci alquran. Alquran it niñ koy jàngalee xale yi ak léeg-léeg suñu yenn naataango yi niñ koy faral di jàngale, ñun gisee wuñ ko noonu. Ni ñu gisee mooy tax ñu bëri dañuy jàpp ni xale bi buy doog a jàng alquran, bul teel a dugg ak moom ci tajwid ak ay yenn maxaarijal xuruuf yi. Na nga koo jàng muy jàng njàngum ngumba ngir mu mun a ay waajuram bu ñëwee mu mun a tari seen kanam ak yu mel noonu. Te loolu nag amaan na mu tàmbalee ci tajwid. Ñun dañoo gis ni mu tàmbalee ci tajwid, bu tàmbalee alquran rek, masalan tey bu tàmbalee suratul fatiha wala suratul naas jëm baqara, saar yëpp daf koy tajwid, maxaarijal xuruuf yi dañ koy saytu bu baax a baax a baax. Ndax loolu mooy tax mu teel a tàmm tajwid, teel a tàmm maxaarijal xuruuf, teel a tàmm di neexal baatam, teel a tàmm di créer ay baat yoo xam ne ay baatu boppam la. Bu màggaaleeg loolu, xale boobu day miin alquran, te loolu lu am solo la. Su ko defee nga imposer ko ba buy julli sax nga koy tajwid loo, di ko tariloo alquran, muy neexal baatam. Loolu yëpp dafa nekk tabia boo xam ne day tax xale bi bu ci yaroo daanaka day nekk quran yi boo xam ne wax dëgg Yàlla ku sotti la, ku jekku alquran la. Moo tax bu ñëwee bu ginnaaw fer ijji bi dañuy dugg ak moom ci alquran direct, mu commencé jàng alquran ba sori. Bu dee xale bi nga xam ne nag moom dafa am fa mu bàyyeekoo, ñu xool ijjam gis mu bënn, am fa mu yem, ñu déglu ko, ndax nekkul ñëw nga rek bëgg lu gaaw ak internat, surtout nga xam ne léeg-léeg damay faral di wax ni day mel ni genre signature contrat, doo bëgg xale bi yàgg fi te wattuwut, doo bëgg xale bi yàgg fi te wàcceewut. Su ko defee nag bu ñëwee amaan na sax doo am jotu dégluwaat fi nga xam ne fa la jëlee ci daara jëlee ba fi mu yem. Da ngay ñëw rek continuer ko ci saar boobu. Ñun duñ defee noonu. Di nga fi toog luy tolloog weer, ça dépend nag ci xelu xale yi. Am na xale boo xam ne moom boo ko dégloo 2 fan, 3 fan, amaan na mu jeexal. Te it di nga gis ci njàng mi maxaarijal xuruf ak tajwid boo xam ne du aajowoo nga koy delloo. Bu dee xale bu aajowoo ñu delloo ko la, donte ni defoon na ci daara 5 at, ndax am nañ ci cas yi mel noonu, wala lu ëpp sax 5 at, boo ñëwee fii ñu déglu la, gis njàng mi ngay jàng dese naa baax, qualité gi des na, def ñuy jaral ñu delloo la ba naasi. Bu dee sa ijji des na it, ak noo mën a toll ak at yoo mën a def ci daara, def ñuy jaral ñu delloo la nga tàmbaliwaat ci ijji bi. Su ko defee nga tàmbaliwaat njàng boo xam ne boo fi bàyyeekoo, mais bu dee juzu amma wala juzu qad sami wala wàccee nga it, foo jàngee dañ xam ne kat yow mii ñu la doon jàngal respecté nañ li nga xam ne moom lañ la doon defal. Kooku mooy xale bi nga xam ne jóge na ci beneen daara te indaale njàng moo xam ne des na. Bu dee xale bi nga xam ne nag ñëw na indaale njàng mu mokk, wax dëgg Yàlla suñu borom dogal ci moom mu jekku alquran, kooku dañuy continuer ak moom fi nga xam ne foofu la yem. Riwaaya bu mu mën a indi, riwaaya fii bi ñu fiy jàngale, nga xam ne xale bi nga xam ne ñun ñoo ko formel suñu bopp, ci riwaaya Xafs lañ koy jàngal ba mu jeexal. Bu jeexalee nag dinañ ko dàmmal yeneen riwaaya ngir mu miin ko, waaye riwaaya Xafs bi la ñuy jiital, ndax boo xoolee moo gën a international. Te boo xoolee suñu téere yi nga xam ne moom la ñuy jàngee xam-xam, téere yi nga xam ne moom la ñuy jàngee xadiis ak fiqh ak yi mel noonu, téere yëpp mbindinu Xafs lañ leen bindee. Dinañ la jàngal yeneen riwaayaat yi pour nga miin ko, xam différence, maanaam wute bi nga xam ne moo am diggante riwaaya yi, waaye nag riwaaya Xafs lañ lay suivre loo ba boo doon def ay concours wala di dem ci yeneen musaabaqa yoo xam ne daanaka dafa international wala dafa national sax, riwaaya Xafs bi moom ngay jël ndax moom nga gën a maîtriser, waaye du tee nag dañ la jàngal beneen riwaaya. Bu dee xale bi nga xam ne nag dafa jógee beneen daara indaale riwaayatu Wars wala indaale beneen riwaaya boo xam ne ci yeneen xeetu riwaaya yi nga xam ne moom la ñuy jàng, dañ koy continuer ci riwaayam boobu ndax moom la miin. Su ko defee kon riwaayat yëpp dañ koy jàngale fii, rawatina Xafs ak Wars yi nga xam ne ñoom ñoo gën a lëng. Bu xale bi nag jàngee alquran, app bi nga xam ne ñun moom lañ, suñu borom nag mooy dogal, app bi nga xam ne ñun ci lañ bëgg xale bi teel a mokkal, teel a jeexal alquran, ñu ngi ko app ci 4 at. Léeg-léeg na nga gis xale bu def 2 at, 3 at, wattu, suñu borom dogal ci moom mu wattu wala mu teel a wàcce wala mu mokkal. Loolu ça dépend ci xelu xale yi ndax tolloowut. Waaye am na ñoo xam ne moom mun nañu def sa lu ëpp loolu te duñ mokkal. Su ko defee nag app bi nga xam ne ci lañ ko tëral mooy ci 4 at. Xale bi bu jàngee 4 at, Dañ bëgg nañ mu wattu mokkalaale.
Fii moom, xale bi bu ñëwee, bu fekkee musut jàng, balaa jël alquran day fer ijji ba pare. Bu feree ijji ba pare doog a jël alquran. Ijji bi nag daanaka mooy base bi, ndax bu fekkee nit ki day jàng, te li muy jàng bu ko gisee du ko xam, daanaka du am njëriñ loolu. Te bu boobaa day nekk njàngu gumba. Te njàngu gumba moom, yéen a ma gën a xam maanaam li ci ne, daanaka mun nañu wax ne daal du jàng. Léegi xam xale bi bu feree ijji ba pare, ñu doog commencé alquran. Waaw, bu fekkee nag dafa ñëw, doon jànge feneen, mën a ijji, maanaam mën a lire normal. Bu ñëwee ustaas bi daf koy testé, bu ko testé xam mustawaam fu mu toll ak lan lañ ci war a yokk ak li ci war a rectifier. Su paree nag mu doog a continuer ak moom, bu laajee mu delloo ko ci ginnaaw mu da koy def, bu fekkee jaru ko it day continuer fi mu yem rek. Maanaam ça dépend daal ci mustawa, maanaam niveau bi nga xamante ni xale bi moom lay indaale ci daara ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
La ca desaatut mooy waajur yi léeg-léeg xale bu jàngee alxuraan ba xaw cee sori, dañuy bàyyi xel at yim am. Bu tàmbalee dugg ci 8 at, 9 at rek, li ñuy xalaat mooy ma ngay amug dëya, te mooy amug retard. Ci lan? Mooy njàngum français. Ndax li ñu xam ci njàngum français mooy da ngay tàbbi ci 6 ans, 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, 11 ans, 12 ans nga war a def sa entrée en sixième. Bés bu xale amee 9 ans nag te xëy na dara ci français dawagul ci boppam, li ñuy xalaat mooy ma ngay tardé. Bu amul entrée en sixième dana yéeme. Waaw, bu amul BFEM am dana yéeme, bu amul bagam dana yéeme. Parce que am na ñoo xam ne ba tey dañ ñoo gëm noonu nit balaa tekki daa war a jaar foofee yëpp ba tàbbi ci bureau am salaire bu baax, su ko defee mën a teral ay waajuram, te fekk na taxut a tekki sax. Waaw, waaye nag njàmbaas ko ci lu am solo, ndax réew mi doxee noonu, réew mi day doxee noo xam ne ku yeewul ci français mën ngaa am jafe-jafe ci yu bari, ndax booy commerce di nga ko soxla, mooy wàllu màndaxe te mooy mathématique. Waaw, wàllu calcul, xayma, da nga koy soxla bu baax a baax a baax a baax ngir mën a xam kat su ma la jaayee li nga ma war a wecc. Te loolu nit mën na koo jàng ci arab, nit mën na koo jàng ci wolof, mën na koo jàng ci français it xam ko. Waaye lu mu ci mën di doon, li am solo mooy na ko xale bi xam rek. Su ko defee xeeti xam-xam yooyu nag fexe ba njàmbaas ko ci daara ji, ba fa xale bi toll, waajur bi di xeemem génne ko daara sax bëgg ko dugal ci français, loolu bu wëlbati ko nekkaat ci biir daara ji day nekk ndolal lu am solo. Te loolu ba ñuy xalaat mbir yi daara ji, loolu bëggoon nañ ko cee boole, waaye mënoo tàmbali rek dugal loola. Waaw, waaye Yàlla defal nañu tawféex. Maa ngi koy junj sax ci vidéo yu ñu defoon daaw, naan ñoo ngi jéem a tabax, ñoo ngi jéem a yaatal. Yàlla nañu Yàlla defal tawféexu kër gi gën a yaatu ba ay classe ak ay yeneen classe xaj ci biir. Te alhamdulilah, waaw, Yàlla defal nañu tawféex ba nga xam ne classe yi moom noppi na. Fi mu ne table banc yi daanaka ñi ngi ciy jéego ngir mu ñëw yegsi. Jàngalekat yoo xam ne dañuy jekku français lool, mën a ñëw taxawu xale yi ci wàllu woowu. Te xale bu fekkee alxuraan dafa jiitu ci moom, daanaka dafay am ak ubbeeku, waaw, amug yeewu jar ba nga xam ne cycle élémentaire xale daf koy jàng ci école français yi daanaka 6 at. Waaye bu dee ci daara ji nga xam ne daanaka daara moderne lay doon, su boobaa ci diirub 3 at la koy jàng. Waaw, xale bu xasee ba am 8 at jëm kaw, 9 at, nga xam ne at yu njëkk yi li muy jàng mooy alxuraan képp. Waaw, xale bu fi ñëwee ci 5 at wala 6 at, mën naa tegale 3 at yoo xam ne alxuraan képp lay jàng ak yenn ci xadis yi ñu doon junj sànq, ak yenn ci xam-xam yoo xam ne ci wàllu fiq la. Bu demee ba dugg ci 8 at ak lu topp ak 9 nag, su boobaa dana am ci alxuraan lu bari, wala mu wattu sax. Bu wattoogul nag, dana am 3 at yoo xam ne français bi daf ko ciy njàmbaas. Su ko defee nag mën a mottaliwaale alxuraanam, mën koo muraajaa it, gën koo takkaraar, su ko defee alxuraan ji gën a toog.
Te loolu daan na nekk gàllankoor ci ndongo daara, ndax ndongo daara léeg-léeg daf daan def daara 5 at wala 6 at wala mu def fa 3 at, moo xam at yu mu fa def, daal di dellu ci njàngum français mi. Bu demee ci njàngum français bi tàmbali, àq gam koy jox ak njàmbarte gam fay wone, te it foofa doo fa am lenn lu lay fàttali daara ja nga nekkoon, lenn loo xam dana tax nga mën a toppaat, nga mën a takraar sa la nga jàngoon ci alxuraan. Moo tax ñu bare ba dañuy mujj fëtt. Waaw, lañ jàngoon ci alxuraan ci 3 at wala 4 at, bu ñu demee ci njàngum français jox ko àq wu rëy, dana tax sax lañ jàngoon ci alxuraan ñu fàtte ko, lañ xamoon ci diine ñu fàtte ca lu bare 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 bare. Waaye bu dee nag daf kaa amaat ci denn daara ji, nga xam ne mi ngi jàng français na ko xale yi jàngee ci yeneen daara, nekkaat ci biir daara jam xame woon alxuraan wala jam mokkale woon alxuraan ak ustaas ya ko jàngaloon, ñu koy muraajaal di ko yokkaat xam-xam, suba day nekkaat tawfiix ba nga xam ne xale bi bés bu fi bàyyikoo mën naa yóbbaale entrée en sixième, waaye yóbbaale alxuraan ji nga xam ne wattu woon na ko, wala bi muy am entrée en sixième ci la koy wattuwaale. Lam xamoon ci fiq, lam xamoon ci mbiri diine, lépp ci biir kër gi lay nekkee ak moom saa su nekk, ñu ko koy gën a saañal ba dara du ko yàq. Ndax lu baax kat mën naa tàbbi ci yow, nga sàggan ba leneen fàtte loola ko. Waaw, ni ko oustaz waxee ci biir waxtaanam, maa ngi koy dégg muy wax baytu Sëñ Tuubaa bu nekk ci Masaalik: fa fil ulumi maa yuqasil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba, wa kaza fil ulama xawmu jazaauhum gaddan raddan wa lawmu. Waaw, kon xam-xam dafa am yu baax, am yu baaxut. Am xam-xam yoo xam ne loo ko barile barile, am na xam-xam yoo xam ne bu ko gungewul, daanaka sag yàqute day gën a bir, sag rëy day gën a bir. Te am na xeeti xam-xam yi àddina yi ku ci yeewu te xam-xamu diine gungewu ko, la muy def ci yow mooy fàttaloo la Yàlla, won la sa bopp. Waaw, def ci yow rëy goo xam ne yaakaar nga ne koo toogal yaa ko gën, waaye bu fa diine nekkoon na, da nga xam ne koo toogal la la war mooy nga wekk ko, jox ko cër, ndax mbindeef la bu Yàlla bind te bëgg ko tax Yàlla bind ko. Wax dëgg Yàlla, am yéene tax ci moom Yàlla bind ko. Kooku nag nga bëgg ko ngir jëmmi Yàlla, la la koy may mooy diine. Waaw, moo tax yaru ci diine lu ama am solo la, waaye nag yeewu ci mbiri àddina lu ama am solo la. Moo tax nu am yéene njàmbaas ñaari xeeti xam-xam yooyu leen ci daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ci biir jàng bi ñu koy jàngal alquran yi, du nekkul alquran rek, nekkul alquran kese lay jàng, du benn fànn xam-xam lañ koy jàngal. Ndax boo xoolee suñu daara yi bu njëkk, dama koy faral di wax, surtout majaalis yi nga xam ne ñoo nekkoon ci àll bi, léeg-léeg da ngay gis ko def ci daara 8 at, 6 at, du jàng beneen xeetu xam-xam bu dul alquran. Loolu boo demee lu mel ni Fuuta ak yeneen diwaan yi mel noonu, da nga koy gis. Bu ko defee xale bi dafay nekk, wala ndongo li dafay nekk ay at yu yàgg alquran rek lay jàng, ndax dañoo fiiroon ci alquran te bëgguñu woon nit nga boole alquran ak dara, ndax alquran dafa xaw a fiir. Dañuy bëgg ba nga géeju si alquran, mokkal ko, wattu ko, mën koo tari ci an baxri xay bi, ñu doog a dugg yow ci beneen fànn xam-xam. Loolu lu baax la, waaye gis nañ jamono gaaw na gaawaay goo xam ne ak léegi façon njàngalin wi, pédagogie génn na vraiment, waratuñoo concentré wu ci alquran rek ba xale bi wàcce ñu koy doog a jàngal beneen fànn xam-xam. Déedéet, bu xale bi jàngee masalan tey ba dem ba commencé jeexal juzu Yaasin, commencé miin alquran, dañuy commencé dugg moom ci ay ahadis, commencé dugg moom ci wàllu xam-xam, muy jàng di ko waxal wàllu fiqh, surtout lu jëm ci wàllum buy julleeg buy woor ak yi mel noonu, yi nga xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, rawatina xale bu commencé am 10 at yi tegal, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu seen doom yi amee 7 at daanaka sax wala lu jiitu loolu, del leen leen tàmmal ñuy julli ak yi mel noonu. Waaye buñ demee ba 10 at, na ngeen leen insister ci leen digal ñuy julli. Buñ julliwul, na ngeen leen di dóor, dóor boo xam ne nag xayra mubarriha, nekkul dóor boo xam ne da leen di gaañ. Segam nag xale bi da nga koy, Yonent bi la digal nga teel a dugg ak moom ci wàllu ibaadaat yi mel noonu. Kon dañuy teel a dugg moom ci xam-xam ba nga xam ne bu doon julli, bu juumee si dina ko mën a réparer, wala bu ñibbi woon seen kër it, ñi am masala bu jëm ci wàllum julli wala wàllum koor, dina leen ko mën a leeralal. Moo tax xale bi bu commencé sori ci alquran rek, dañuy dugg ak moom ci xam-xam. Mais bu dee benn bés wala ñaari bés la koy jàng ci biir semaine bi, ci biir ay bés bi, dañuy fexe mu miin. Moo tax xale yi am na si ñoo xam ne dañoo programme ak ñoom, balaa ñu fiy jóge dañ mokkal luy tolloog 300 xadis ak 13.
Xadis yi dañ la koy tari, wax la raawi bi, sanad bi moom loolu, ndax am na ustaas boo xam ne sax mënut a mokkal sanad, kon duñu teel a dugg ak ñoom ci sanad. Waaye jëmmi xadis bi, yow xadis ba nga xam ne xale bi dina xam ne lii waxu Yonent bi la, dinañ teel a dugg ak moom ci loolu mu jàng. Nga xam ne fu mu la tarilee aaya Alquran, wax la kat aaya bi ba noppi, ginnaaw ga dina la jàngal xadis ne la lii mooy waxu Yonent bi. Nga xam ne xale bi dina teel a xàmmee luy Alquran, waxi Yàlla, ak luy xadis, waxu Yonent bi. Loolu doomu jullit bu ne war na ci yow nga xam ko. Léeg-léeg nga gis ay mag yoo xam ne benn xadis Yonent bi mënuñ la ko nettali, wal iyaazu billah, te ku ne xam ne ni loolu sàggante la. Léegi nag ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo demoon daara nag moom dinañ fexe ba sàggante googu ñoom moom ñu mucc ci. Xale boo xam ne boo ko fëggee dina la mën a taril 313 xadis yoo xam ne ca internat ba mu demoon doon jàngal Alquran ci la ko jàngaale ak yeneen masaayilu fiq. Bu dee nag ñi nga xam ne ay mag lañ, nga xam ne Yàlla suñu Borom dogal nañu teel a mokkal Alquran, ñooñu moom dañuy teel a dugg ak moom ci yeneen fànn xam-xam yi, lu mel ni wàllu naxu, lu mel ni wàllu fiq, lu mel ni wàllu yeneen xam-xam yi nga xam ne nit ki dina ko soxla, rawatina ndongo daara bi nga xam ne bu génnoon fii dem ci jaamia wala dem ci yeneen madaris yi nga xam ne ñoo gën a mag, du sonn, ndax day fekk jàngoon na ko. Te mag ñi noonu lañ doon jàngale, donte ni dañ la jàngal Alquran diir bu yàgg, waaye nag dañ teel a dugg ak yow ci xam-xam, teel a dugg ak yow ci wàllu luga ba nga xam ne di nga jekku li nga xam ne moom ngay jàng. Leneen la ca topp mooy comme daaw la ñu daanaka 2 at lañ am, daanaka daaw lañ tàmbali ak at bii nga xam ne mooy suñu ñaareelu at. Boobu amutoon français, ñu ngi waajal dugal français bi nag. Loolu moom xam naa mudir moo ciy gën a yaatal. Nga xam ne xale bi diir bi mu fiy nekk di jàng Alquran, surtout xale bi nga xam ne am na luy tolloog 8 at jëm kaw, 10 at jëm kaw, kooku dina mën a jàngale français, nga xam ne dina fi mën a def CI ba CM2, nga xam ne dina génn ak entrée en sixième am. Loolu it ci programme daara ji la bokk, waaye loolu dañ koy bàyyi mudir. Kon xale bi daanaka ñaari fànn xam-xam yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci réew mi, internat bi taxaw na ci, nga xam ne xale bi buy jàng dina yóbbaale ñaari fànn xam-xam yooyu noonu. Loolu ñu ngi ciy liggéey te suñ Borom dogal na incha Allah, comme que ñu ngi di waajal jël vacances, nga xam ne vacances bi weer la. Bu soobee suñ Borom, bu école yi di tàmbali rek, dinañ tàmbali ak ñoom ci wàllu français bi. Waaye Alquran bi moom, xale yi moom dañ koy teel a tàmbali, duñu xaar sax français bi. Bu ko defee xale bi dina fi génn génnaale ak Alquran, génn fi génnaale ak xam-xamu français, ba nga xam ne bu demee ci école yi du sonn. Ndax jamono moo laaj ñu boole ñaari xam-xam yi jàngale ndoog xale yi, ndax xam-xam yi mënut a ñàkk ci suñu dund, rawatina ci suñu réew mi nga xam ne nu mu bindoo lu mel ni réewum Sénégal. Kon xam-xam boobu mënu see ñàkk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Xale yi soog a ñëw ci 5 at ak lu topp ba 6 at, ba bi ñuy dugg ci 8 at ak lu topp ba 9 at, xale yooyu Alxuraanul Karim képp la ñuy jàng ci daara ji. Waaye bu ñu xasee ba àgg ci at yooyu nag, 8 ak lu topp ba 9, ñooñu nag seeni wayjur bu fekkee soob na leen, mën nañoo njàmbaas ci njàng mi, njàngum français. Ndax lu ci ama am solo nga xam ne ci 3 at rek lañ koy jàng. CI CP dañ koy boole muy benn classe, CE1 CE2 dañ koy boole muy benn classe, CM1 CM2 dañ koy boole muy benn classe. Ndax xale yi ci kër gi fii ci daara ji daanaka 11 weer lañ fi am. 11 weer yi ñi leen di jàngal dañuy nekk ak ñoom ci barab bi. Kon la xale bay jàng fee ci xëy 8 heures wàcc midi, xëyaat 15 heures wàcc 17 heures wala 18 heures, ñoom diir bu yàgg la ñuy am fi ak seeni instituteur. Su boobaa la ñuy jàng ci 2 at fële, mën nañ koo jàng fii ci at. Waaw, te it dana daaju bu baax, ndax ki lay jàngal nekk sa instituteur mooy nekkaat sa réviseur. Boo waree réviser, moo lay réviser, ndax yéen a bokk internat ci biir kër gi. Waaw, te dañuy fexe am ñoo xam ne ñu expérimenté lañ, ñu boole leen xale yi ñu féetewoo wàllu njàngale ma. Naka jekk niñ ko defee ci alxuraan ji, ba nga xam ne xale yi ku leen déglu di nga xam ne ñii ñi leen di jàngal jekku nañ alxuraanul karim, noonu itam lañ amee yéene ci wàllu français bi, nga xam ne ñi leen di jàngal dañuy am expérience bi bu wér a wér a wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Beneen fànn bi mooy wàllu nekkin bi. Ginnaaw jàng bi, nekkin bi dañ ciy insister bu baax, nekkin bi baax. Ndax tamit loolu ku ne xam na ni catu yenn internat yi la, te wax dëgg Yàlla mënoon na ñàkk. Ndax ay ndongo daara, li may faral di wax ni saa boo bëggee def ci ñoom xam-xam, war ngaa fexe ba lépp loo xam ne ñu ngi ko doon am seen kër yi, lu jëm ci wàllum ndey, lu jëm ci wàllum baay, toppatoo gu nga xam ne ndey ak baay ak atf bi nga xam ne ndey ak baay doon nañ ko defal doom, war ngaa fexe nga féete leen ci fànn googu noonu. Daara ji am nañ fi seen yaayu daara boo xam ne fu seen bët xonkee moom la ñuy gis, nga xam ne lépp loo xam ne amour la buy dox diggante yaay ak doom, dinañ fexe ba ndeyu daara ji di leen ko defal. Beneen bi dañ fi am papa, am fi maam boo xam ne daanaka moom la ñuy maamoo, moom la ñuy baayoo. Ndax lan? Seen xel yi bañ a ñibbi ci seen kii yi. Ndax xale bi bu xelam toogut wala muy xalaat, muy dund leen di xalaat ne su ma nekkoon suñ kër rek du ma dund lii, amaana kooku nga def ci moom xam-xam dina jafe. Moo tax condition yi moom loo ci gën a insister, suñu mbokk interne ñi nga xam ne ñoo yor daara yépp, maa ngi leen koy sàkku. Mais bu dee sax parents yi seen loxo jotul seen ginnaaw wala fay bi taxu koo demee noonu, yow fexeel ba xale yi ñu nekk ci condition bu baax. Ndax xale alalu Yàlla la. Way jur wi lay fay ak wi lay ñàkk fay yépp mun nañoo bañ a jëriñoo doom ndongo li. Yow mi koy jàngal wala yow mi nekkoon ak moom mun nga dem ba jëriñoo ko. Kon boo jiitalee loolu, yaakaar naa nekkin wi dina am solo lool. Moo tax nekkin wi dañ ciy bàyyi xel. Moo tax xale yi sax léeg-léeg boo waxtaan ak ñoom da ngay gis ni nekk ci daara ji sax moo leen gënal, ndax dañuy fexe ba duñu xiif, duñu mar, fu tëdd fu baax lay doon. Nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko doon am ci seen kër yi, dañuy seetaan télé, bu heure jàng jotee ñuy jàng, lépp luñ ko doon def seen kër yi dañ ko def fi. Waaye nag la ca yokk loo xam ne amul seen kër yi, comme ni ko oustaz waxee sànq, te mu am fii mooy xam-xam bi. Ndax loolu it moo tax seen waajur yi jëlee leen foofu. Ginnaaw loolu yar wa, dañ leen di fexe yar leen bu baax a baax a baax, ndax xam-xam moom boo ko amee te àndut ak yar, daanaka ñàkkoon xam-xam bi te am yar bi moo ko gën. Ndax xam-xam meññeent yi daf cee bokk yar, waaye am xam-xam ba noppi xamadi réew, loolu moo amul sens. Boo doon jàng alquran bi an bahri ghaybin te amoo benn yar ak teggin, xàmme woo say kilifa, loolu amul sens. Moo tax yar wi dañ ci insisté bu baax. Te damay faral di wax ne nag gone yi boo leen bëggee yar, yar wi nga xam ne moom nga bëgg, da ngay fexe la ñuy soxla, ndax gone moomu ni Yàlla la, xamul dara. Da ngay fexe seen lekk ak seen naan ak fa ñuy tëdd ak yi nga xam ne mënut a ñàkk ci ndaw mu def ko wala ci xale mu def ko, da ngay fexe yooyu bañ a manqué. Bu ko defee bu yooyu manqué wul rek, la nga bëgg a def ñoom di nga leen ko def loo, ndax dañ xam ne yow mii kat lépp lu ñu soxla ci wàllum lekk ak naan ak nekkin yaa ngi leen koy toppatoo. Kon nag yar wi dañ ci insisté. Loolu sax bokk na ci li gën a tax ñu ut ñoo xam ne jàngale wuñ, defuñ dara, waaye ñoom ñooy surveiller xale yi di leen toppatoo, ku ci mel ni sëñ Mansour, nga xam ne loolu mooy liggéeyam. Lan? Xale yi fexe ba duñu xeex, duñu xuloo, duñu gaañante, amul wax ju ñaaw, am sosal nit sa amul. Xale yi ci dëgg lañ leen yar. Da ngay ciy gis xale boo xam ne sax def na loo xam ne luñ ko war a mën a yaree la, jubbantee la, boo ñëwee nga wax ko ko, bu doon tey ca kër ga la, danaan la du man. Waaye xale bi lu mu def, lu mu rëy rëy, bu tojoon kaas sax boo ko laajee danaan la man maa ko toj, ndax lan? Ci lañ ko yar. Te ku ne xam ne loolu lu am solo la. Da ngay teel a def ci xale bi dëggute, mooy tax xale bi lépp lu mu def ak lu mu rëy rëy danaan maa ko def, ndax lan? Dañ koo wax ni fen baaxul, dañ koo teel a tere wax lu dul dëgg. Kon yar wi tamit dañ ciy insisté bu baax ginnaaw nekkin wi. Moo tax xale yi boo yoroon sa micro dugg seen biir laaj leen ndax bëgg ngeen ñibbi seen kër yi, dañuy naan fii moo ñu gënal, ndax lan? Niñ fiy dund ak li nga xam ne moom lañ fiy yëg, amaan na am na si ñoo xam ne dunduñu ko seen kër yi. Loolu nag képp ku yor daara war nga insister ci loolu, ndax mooy tax sa ndongo yi li nga bëgg a def ci ñoom nga def ko ci ñoom. Da ngay fexe ba buñ fi manqué ndey, buñ fi manqué baay, buñ fi manqué mag, buñ fi manqué rakk, buñ fi manqué maam. Gis nga loolu buñ ko amee, xam-xam bi nga bëgg a def ci ñoom dina yomb trop. Waaye fekk ngi dund lu metti, te léeg-léeg loolu mooy doon suñu feebar, ku ne xam ne ni loolu war nañ koo mën a moytu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Waaw, wadoo bi fii, maanaam situation bi fii wadoo jayit la, parce que situation bi moom situation bu baax la, wax dëgg Yàlla, ndax xale moom bu fekkee dafa bàyyi kër ndeem ak kër baayam, te xam nga kii day wute, parce que bu doon daara la sax waa, mais internat parents yi chaque weer dañuy fay. Kon yoon la xale yi maanaam seen condition nekk condition bu baax, lekk bi, naan bi, sol bi, fi ñuy tëdd ak yëpp. Te côté yooyu yëpp mun nañu wax ni daara ji wàccoog na seeg maanaam parents yi, ndax wadoo bi fii, maanaam situation bi fii néew na ci ay internat yooyu dem fekk situation bi fi ne. Xale yi macha Allah seen lekk baax na, seen naan baax na, fi ñuy tëdd it kazalika. Waaw, ndax waaye nag loolu yëpp baax na, am na solo, waaye nag dafa am lu gën a nekk priorité loolu, parce que bu dee situation bu baax amaana xale bi mën na koo am këram, bu dee lekk bu baax, bu dee naan bu baax. Li manqué këram te am fii mooy njàng. Waaw, donte nag ñu ngi gën a maanaam di def lu ñu mën ci wàllu situation daara ji fii, ci wàllu lekkin beeg naanin bi, mais jàng bi moom mooy jiitu, ndax looloo tax xale yi ñëw fi. Waaw, waaye nag maanaam nekkin bi bu gënee jaar yoon day tax xale bi it gis nga ko daanaka yéen yu bari du koy xalaat, day def tarkiis ci njàng mi rek, jàng li muy jàng, su paree dem yoonam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ci samay xalaati bopp damay faral di wax ne boo bëggee tàmbali dara mu mel ni yow li nga tàmbali yàgg na ba nga ca nekkee te moo ne yaa ngi soog a tàmbali, da ngay fexe ba boo koy tàmbali nga tàmbalee ndoo koog ñoo xam ne yàgg nañ ci. Waaw, koo xam ne jàngale na 10 at, koo xam ne jàngale na 15 at ci privé, xam bu baax a baax cycle élémentaire, kooku booy tàmbali yow cycle élémentaire woo ko mu ñëw féetewoo njàngale ma, day mel ni expérience su 15 ans, expérience su 10 ans moom lay indaale ci daara ji. Te loolu mooy li ñu nisër, loolu mooy li ñu yéene, ba nga xam ne xale biy génn ci 12 atam dana am yar gu mat sëkk ci diine, dana am teggin yu mat sëkk ci diine, waaye dana am xam-xam ci alxuraanul karim, dana am xam-xam ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana am xam-xam ci wàllu fiq bu wér a wér a wér, ci wàllu ibaadaatam, ci wàllu muamalaat, waaye itam dana yeewu jar ci mbirum farañse, ci mbirum calcul, ci mbirum wàlli àddina, ba buy dem dana mën a yóbbaale entrée en sixième. Daanaka mën nañ ne lii mooy jéego yi nga xam ne ci la daara ji dox.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Te it nag ñi ñëpp joxoñ, jiiñ leen ba, joxoñ leen baaraam, di leen tuumaal yenn yi, ndax ku ne xam na ni léeg-léeg nga gis ci yeneen fànn yi wala yeneen xeetu jàngu yi, nga gis nit ki def ci lu nu juunu, waaye amaana du fës. Waaye sëriñu daara bu juumoon ba door ndongom, wala mu juum def leneen ci daara ji, da ngay gis ni journaux yi bu ñu xëyee ñoom ñëpp ci moom la ñuy xëyee. Léegi nag ku ne xam na ni tuuma moom teggi wut kenn. Comme que suñu borom moo dogal ñu nekk ci réew moo xam ne noonu la mel, noonu la mel, dañoo war a moytu bu baax. Tumuranke ak daara yàgg nañ, yàggul dara. Waaye nag comme que suñu borom dogal na ba suñu borom indi na ci ñun ay daara internat, ay daara moderne yoo xam ne xale yi mën nañ ci nekk te tumuranke gi ñu doon tumuranke bu njëkk mën na ñàkk, kon nañ fexe wàññi tumuranke gi. Xale, li may faral di wax, si nga xam ne suñu ustaas moo ñu ko doon wax, nee na daara mun na ñàkk lu ne ba mu des jël dars. Nee na xale war naa mën a xëy sa bañ a ndékki, loolu yàgg na ci daara. Xale war naa mën a fanaan te reerut, yàgg na ci daara. Waaye xale warta xëy te jëlul dars ci jour bu mu war a jàng. Nee na dars mooy priorité daara. Kon xam na ku ne xam ne daara xam-xam bi lañ soxla. Waaye comme que suñu borom dogal na léegi xale bi dina xëy jël dars, te dina ndékki, dina añ, dina reer, dina joganaliku. Kon kay nañ fexe defar daara yi ba nga xam ne liñ ñu doon tuumaal kat ci biti la ñuy nekk di ko wax rek. Waaye ñun ñu yor suñu daara di dund ak suñuy ndongo, nga xam ne suñuy ndongo mun boo ñëwee amuñu complexe ak kersa ak ragal bàyyi la nga wéet ak ndongo yi laaj leen lu ñuy dund, ndax lañ xam nañ li ñu def ci ñoom. Moo tax léeg-léeg xale sax bu ko waajuram seetsee da nga koy bàyyi mu wéet ak moom, mu laaj ko lu ne, lu ne xale bi wax ko li nga xam ne moom la ñuy dund, ndax xam nga ne xale bi yar nga ko ci dëgg, du fen. Lépp lu mu fi am loolu lay wax. Te it nag lépp loo ko laaj dina la ko wax, ndax lan, ñun ci loolu lañ yar xale yi, ci loolu lañ def ci ñoom. Xale yi nekkin woowu noonu moom dañ ci insisté bu baax. Moo tax ginnaaw nekkin wu jaar yoon wi, yar wi ak teggin wi moom foo ko natt weesu na ci liñ ciy insisté. Jàngalekat yeeg ñi leen di surveiller ak seen waajur yi ñu nekkal fii ci daara ji nga xam ne ñoom ñoo leen baayoo, ñoo leen ndeyoo, dañuy insisté bu baax ci loolu, ndax yar ak teggin dafa am solo lool. Bëri na ñoo xam ne am nañ xam-xam, waaye lu nëbb seen xam-xam mooy seen yaradiku. Bëri na ay ustaas yi mag, ay borom sikkin yu weex tàll, mais léeg-léeg bu ñu waxee rek nga xeeb leen. Lan moo tax? Da ngay sentir ci wax ji ñàkk yar ak ñàkk teggin. Kon ñooñu dañoo def ci ñoom xam-xam, waaye defuñ ci ñoom yar ak teggin. Moo tax yar ak teggin dañ ci insisté bu baax a baax a baax ginnaaw njàng mi. Kon daara ji daal ci ñaari tànk yi lay dox. Fexe ba def ci xale bi xam-xam, fexe ba yar ci xale bi ba nga xam ne ni ñu ko waxee woon ci aaya bi sànq, bu delloo moom mooy waar ay mbokkam, bu delloo moom mooy wax du nii, nii la, waaye kenn du ko wax du nii, nii la. Ndax kat loolu mooy résultat. Damay faral di wax ne xale yi nekk ci daara ji ak xale yi nga xam ne bu ñu ñibbee ñoom la ñuy fekk si, war nañ am différence. Bu ñu xoolee xale bu jógee ci internat bi, war nañ gis ci moom yar ak teggin ak xam-xam ak fulla gu mat sëkk goo xam ne xale bi nekk ci kër gi gisuñu ko ci ñoom. Xale bu jógee daara nag fekk si xale ci kër ga, xale bi gën koo yaru, gën koo jub, gën koo baax, gën koo yaru, gën koo respecté mag, ku ne xam ne kon xale googu dina tuumaal waa daaraam. Donte ni waa daaraam ñu ngi doon def effort, waaye dina leen tuumaal. Kon dañuy fexe yar xale yi ba nga xam ne buñ demee, boo leen fekkee ci seen kër yi, di nga gis différence. Te loolu suñu borom mu ngi ciy suturaal. Bépp xale bu ñibbi seen kër rek, way jur yi loolu la ñuy wax: wax dëgg Yàlla soppeeku na, waxtu julli du ko raw, du tontu mag, loo ko wax mu def. Te loolu rek mooy résultat bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Waaw, am na tam spécial vacances boo xam ne mois de août lay tàmbali, à partir du 5 août jusqu'au 5 octobre, nga xam ne xale yi nga xam ne ña nga ca yeneeni l'école, vacances jot, ñu war a mënoon a génn taxawaalu nekk ci mbedd yi nangam nangam, xale yooyu ñu ubbi leen bunt yi ba nga xam ne buñ ñëwee Ñoom itam ci 2 weer yi, lum gàtt gàtt dinañ fi fer ijji, lum gàtt gàtt danañ am lu baree bari ci wàllu xam-xam, ci wàllu alquran, ba bu ñuy dellu yóbbaale ko. Te itam ñu njàmbaasaale ci yarug diine. Waaw, tàmbali woon nañ ko daaw, mu amoon solo lool, waaye ren itam daara ji am na yéene def daara spécial vacances boo xam ne du 5 août la jusqu'au 5 octobre, muy 2 mois. Waaw, modalité yeeg yooyu yëpp, ku dem ci site internet www.institutislamiqueiqra.com, daanaka lépp ma nga ca biir. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, rawatina waajur yi nga xam ne ñoo am kóolute gu bir ci daara ji, am ko ci suñu jëmm ju xeebu ji ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ci ustaas yi, ci surveillant yi, ci soxna yi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu lekk geeg toppatoo kër gi, yaayu daara soxna Asu, soxna Marème mi ci waañu, soxna Augustine, sëñ Mansour, ustaas Bari, ustaas Galo, ñëpp rek wax dëgg Yàlla amunu seen pay, ndax suñu jëmm ju xeebu ji woyof na lool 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 ci saytu lépp loo xam ne ci daara ji la aju. Waaye mbooleem saytu gi mën naa ne ñun ñooñu ñëpp ñoo ko séq, kenn ku ci ne di ci génnee xalaatam, ñuy fexe bay xool na mu gën a dëppook jamono, na mu gën a méngoog jamono, na mu gën a amee solo, ba yaakaaru waajur yi ñu mën koo matal ba matalee ko noo xam ne kawe na njort. Ndax damay faral di wax ne boo ubbee daara, doomu aadama bi la wóolu, ñaar yim gën a bëgg la lay jox mooy alal di doom. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Waaw, te la ko def nag mooy daa am fu mu yegg waajur. Ki la jox doom, nga xam ne nim soree ci moom, bu weer dee mu yëkkati xaalis jox la, muy payoor boo xam ne mensualité la, nga seqoog daara ji, kooku war ngaa fexe ba yaakaaram saa bu ñëwee xool doomam mu dolleeku. Waaw, moo tax ba ci wàllum paj sax am nañ docteur boo xam ne mi ngi ñu ciy dimbali bu baax a baax, muy docteur Ahmadou Cissé, nga xam ne luñ gis ci xale yi lu ñu jaaxal moom lañ ciy jokkool. Bu jaree yóbbu ñu yóbbu, bu jaree woote téléphone ñu woote téléphone, bu jaree photo envoyé WhatsApp ñu photo envoyé ci WhatsApp bi. Luñ ci war a jënd ci wàllu garab ñu fexe ba jaayante ko, ndax xale kat ni ma ko junjee ci biir waxtaan wi, la koy dal ci kër mën na ko dal ci daara. Su ko defee nañ koy taxawoo ci kër ba mu jóg, ñu jéem ko taxawoo ci daara ji itam ba mu jóg ba dellu ca njàng ma. Ko defee nag Yàlla ñu ci suturaal, Yàlla na jëm kanam. Waaye ñi ngi sant bu wér wér, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, waajur yi. Di sant bu baax a baax ñi ma fi tudd léegi, nga xam ne ñooy bokk di saytoondoo daara ji ak lépp loo xam ne lu aju ci daara ji la, te Yàlla ñu ci defal tawfiix, Yàlla na jëm kanam. Su ko defee duñ daane te sancuñu Mourtada Thioune mi nga xam ne mooy kilifa Tala Prod, nga xam ne vidéo yu am solo yi ngeen gis daara ji di ko génnee yu ci baree bari moom lañ koy seqal, te mu koy def ak xol boo xam ne xol bu laab la, xol bu yaatu la. Dañ koy ñaanal moom itam Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam, yokk ko zahiran wa batinan ci barke Cheikh Moussa, barkeb Serigne Touba, barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barkeb alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.